Maxal xaadirati ànd ak aji teew ja, waajibun aji wara la, maxal zikri ànd ak fàttaliku. Bu fekkee ne fàttewoo ko, julli yi da nga leen war a tegale nañu war a tegaloo. Lim njëkk a tudd nag mooy yaar julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu, te it ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa. Dañuy jàpp nag ne tisbaar ak takkusaan am nañ ak bokkaale ci waxtu, timis ak gee am nañ ak bokkaale ci waxtu. Daanu ko leeral ci téere ci topp nuñ amee bokkaale ci waxtu. Yaari julli yu mel noonu nag li fekk xaj nañ ci waxtu rek, su fekkee fàttewoo ko da nga leen a war a tegale, mooy jiital ga jëkk njëkk koo julli teg ca ga ca topp. Waaye soo ko tayee rek njëkk a julli ga mujj, kon moom mu nga jiital te wartoon a jiitu du baax. Ci misaal, bu takkusaan jotee fekk julli woo woon tisbaar te fàtte woo it ne julli woo woon tisbaar, kon day war nga njëkkee tisbaar door caa teg takkusaan. Waaye boo ko tayee njëkkee takkusaan door caa teg tisbaar, tisbaar rek ay baax, mel ne julli goo woon takkusaan nga daldi julliwaat takkusaan. Ba tey timis ak gee li fekk xaj nañ ci waxtu wa dañoo war a tegaloo, nga njëkk a julli timis door caa teg gee. Bu gee jotee fekk julli woon timis, boo ko tayee njëkk a julli gee door a julli timis, timis bi nga mujj julli rek dañuy jàpp ni moom nga julleegoon. Su ko defee gee nga jiitaloon faaw nga baamuwaat ko ndax baaxutoon. Ba tey sax bu fekkee dafa am julli goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, am genn julli gu la raw mbaa yaar mbaa yett ba ci yent, day war nga jiital yooye nga xam ne ñoo la raw ba agsi ci gi nga xam ne moom nga nekk ci waxtoom door koo julli. Mel ne bu fekkee tisbaar jot na mu wóor la ne julli woo woon suba, day war nga njëkk julli suba door a julli tisbaar. Ba tey bu fekkee suba jot na fekk julli woo woon gee, day war nga njëkk a julli gee door caa teg suba. Waaye nag bu fekkee ne julli ya amuñu bokkaale ci waxtu, kon moom boo ko tayee njëkk julli gi nga xam ne moo teew door a julli ya ko jiitu woon du tee bu baax. Mel ne tisbaar jot fekk julli woon suba, boo ko tayee njëkk julli tisbaar itam door a julli suba du tee bu baax, da nga am bàkkaar nag ci ñàkk gaa tegale. Kon na nga koy teqale, xam ne yaari julli yu bokkaale waxtu moom te xaj ci waxtu wa faaw rek jiital ga jiitu teg ca ga ca topp waru gar la, tey di ab sart ca baaxuk julli ga, nga xam ne soo ko deful rek du baax, ni ma ko misaale ci tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee. Ndax tisbaar ak takkusaan dañoo am ak bokkaale ci waxtu, timis ak gee noonu. Yooyu moom boo leen tegalee wut nañ tegaloo te yaa ko tey boole ci da nga njëkk a julli du baax, faaw da nga koy julliwaat. Waaye nag yàlla raw te bariwuñ, am goo xam ne moom yaa ngi ci waxtoom, war nga leen tegale sax jiital ya nga xam ñoo la raw door a ñëw ci gi nga xam ne moo teew nga nekk ci waxtoom. Waaye nag boo ko defut it da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa def rek, waaye du tee julli ga baax. Julli yàlla raw nag mën nañoo bari, mën nañoo néew. Jàpp nañ ne benn, ñaar, ñett, ñeent moom lu néew la. Juróom benn jëm kaw it jàpp nañ ne lu bari la. Juróom kay ci lañu wute, am ñu ko boole ci néew gi, am ñu ko boole ci bari gi. Moom i taalif nag moom dafa boole juróom ci bari gi, jàppe ne di tàmbalee benn ba ci ñeent mooy lu néew.
Moo tax mu ne wal yasiiru aji néew ja arbaxu salawaatin mooy yent julli fa àdduna topp lu ko yées. Nga xam ne waman kaanat ku nekk waman kaanat xale di ko war arbaxu salawaatin yent julli fa aqallu topp lu ko yées sallaaxa kon mu julli leen qablal xaadirati ci njëkk julli ga teew wala xaraja ak doonte génnoon na waxtuha waxtoom wa. Nee na bu fekkee say bor bariwut daa tàmbalee ci benn julli ñaar ñett ba ci ñeent yem ci, waaye ëppul ñeent, kon day jàpp ne sa boru julli bariwut. Kon bu amee julli gu teew xam yaa ngi ci waxtoom, doo sañ a julli julli ga teew door a fay bor ya. Da ngay jëkkee bor ya, bu dee gennoo, bu dee ñaaroo, bu dee ñett, bu dee ñeent, door a julli julli gi nga xam ne moom nga nekk ci waxtoom. Doonte xam nga ne sax boo dee fay yooyee la raw far moom itam mu raw la, moom mi teewoon tam waxtoom jàll, du tee rek noonu nga war a def. Soo ko deful rek am bàkkaar ci ñàkk gee tegale, waaye nag du tee moom mu baax. Su fekkee nag da nga amee ci borub julli dafa bari, tàmbalee juróom boo toppee ni taalifkat bi waxee, mbaa tàmbalee juróom benn jëm ca kaw, kon moom su fekkee waxtu wa daa xat nga xam ne boo fi dee fay yooya far gi itam raw la, kon day war nga julli gi nga xam ne yaa ngi ci waxtoom ba noppi door a fay nag yooye nga xam ñoo la raw te bari, waaye doo saña jekki di fay yooye bari ba gi nga xam ne ci nga tollu daal lay raw moom itam déedéet. Bu say bori julli xasee bari rek te juróom benn jëm kaw moom ñëpp maase na ci bari gi, juróom rek lañu wutee ci néew aku bari, mën nga koo far boole rek ci bari gi topp ni taalifkat bi waxe mu noppal la. Su boobaa kon julli ga nga nekk ci waxtoom na nga koy jiital doole julli yooyee nga xam ne ñoo la raw. Waaye joosu dana dagan alqadaau fay borub julli fi kulli waqtin ci bépp waxtu, wala yatanafalu te du sañ a naafila man koo xam ne alayhi war na ko alqadaau fay borub julli. Wala yusalli du sañ a julli adduha yoor yoor, wala qiyaama ramadaana du caageenu taxawaay ramadaan, maanaam rek mooy naafilay weeru koor. Wala yajuusu te du dagan la ñeel ko illa shafu ndare safa, wal witru ak wetar, wal fajru ak fajar, wal iidaani ak yaar julli xiid yi mooy julli korite ak tabaski, wal xusuuf ak julli muur, muurug jant ak muurug weer, wal istisxaaw ak julli mbaaw. Bu fekkee nag da nga amee ay bori julli moom waxtu ne rek mën nga caa fay bor ya. Naafila kay moo am waxtuñ koy sibe ak waxtuñ koy araamal, waaye fay bor rek moom manees na ko ci waxtu wu ne. Te it boo xasee amee borub julli doo sañ a naafilaati, ndax loo nar a naafila nga far ko faye bor yi nga amee. Niki boo xasee amee borub julli doo sañ a julli yoor yoor, doo sañ a naafila ci weeru koor, doo sañ a dawalal tisbaar mbaa takkusaan, doo sañ a naafila ci gannaaw tisbaar mbaa gannaaw timis mbaa gannaaw gee. Moom daal loo nar a naafila rek faye ko bor yi. Lu may nag am na ay julli yoo xam duñ farata, waaye loo bari bari ay bor da nga leen sañ. Loolu nag mooy wetar. Wetar julli sunna la goo xam ne mboolem julli sunna yi moo ci gën a màgg. Gannaaw farata yi rek moom wetar benn rakk boobu moo ci gën a màgg. Al witru ak tool lay firi ndax li muy benn rakka, waaye nag dañoo bëgg bala nga koo def lu néew néew nga julli ñaar rakka, ñu koy tuddee achafon. Achafon day firi tollantiku. Kon loo bari bari ay bor sañ ngaa def safa ak wetar.
Ba tey ñaar rakkay fajar àggul ci doon sunna, waaye bu julli sunna yi jàllee moo ci gën a màgg, ñu koy tudde raxibatu. Raxibatu mooy lu ñu xemmem, maanaam daal ki doon tëral yoon wi xemmem loo na ko xeetam wi. Niki bam ne rakxatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon loo bari bari ay bori julli da nga saña julli ñaar rakkay fajar. Ba tey julli korite ak tabaski loo bari bari ay bori julli da nga leen saña julli. Julli muuru jant ak julli muuru weer ba tey loo bari bari ay bori julli da nga leen saña julli. Julli muuru jant moom dogu nañ ci ne sunna la, julli muuru weer nag ci lañu wute, am ñu wax lu ñu sopp la agul ci sunna. Day mel ne buñ nee lu ñu sopp dong nag moom boo xasee amee ay bori julli doo saña julli julli muurug weer. Julli mbaaw mooy julli ga ñuy julli ngir ñaan Yàlla mu maye ndox. Googu itam julli sunna la, loo bari bari ay bori julli sañ koo julli. Nga xam ne kon su weeru koor jotee mbooloo mi naafila da ngay seetlu sa bopp ba xam mas nga amee ay bori julli yoo julli wutam déet, mbaa mu am waxtu yoo xam daa nga julli waaye julli ko daawul baax, ndax xam nga ne nangam waroon na ca am te amu ca, mbaa nangam waru ci woon am te amoon na ca. Su fekkee seetlu nga ci sa bopp loolu ci ba nga kàllafeeg léegi, bu weeru koor jotee nit ñi naafila, yow da ngay dem di fay sa bor yooyu le te bañ a bokk ci naafila yi koor ya. Waye joosu dana dagan li man ñeel ña nga xam ne alayhi war na leen alqadaaw fay ga, añ yu salloo ñu julli jamaaxatan mbir mu ñuy mbooloo, idastawat ndem yemoona salaatuhum seen julli. Mbooloo moo xam dañoo bokk amee ay bori julli waaye ñoo bokk julli leen raw, kon mën nañoo def mbooloo kenn jiite ñi def julli mbooloo. Niki bu dee ñoom mbooloo mi timis jot na waaye ñoom ñëpp ñoo maase ji julli wu ñu woon suba tisbaar takkusaan, kon kenn mën naa jiite ñi njëkk fay suba teg ca tisbaar teg ca takkusaan door a ñëw ci timis. Wa man nasiya ku fàtte xadadama limub la nga xam ne alayhi waroon na ko minal qadaay ci fay, salla kon mu julli xadadan ab lim, laa yabqaa boobu du des maaxoo ànd ak moom shakkun benn sikki sàkka. Koo xam ne wóor na ko ne amee na bori julli benn da leen a julli wutoon mbaa julli woon na leen waaye julli gaa baaxutoon, xamul nag nu lim ba toll, kooku day moom dañ koy wax ne ko del fay di fay di fay ba mu wóor le ne la nga amee woon ci bor tolluwut nii nga door a bàyyi. Loolu kon yomb naa dégg, moom daal ku amee bori jullit xamul nu mu toll moom nay fay di fay di fay ba wóor ko ne rek moom la mu amee woon ci bor tolluwutoon nii mu door a bàyyi. Bu fekkee ne xam na ga ci jëkkoon mu jëkkee ko, bu ko xamul nag mu tàmbalee tisbaar. Képp ku amee bor yi muy fay te xamul ku ci njëkkoon rek sopp nañ mu tàmbalee tisbaar, du tee nag gu mu tàmbalee rek mu baax. Su fekkee nag day nattable gan julli la de xam na ne gee mbaa gee genn la ca, niki mu wóor ko ne tisbaar mbaa takkusaan am na ci gum julliwut te mënatu koo xàmmee, kon bu jullee yaar yëpp rek tisbaar ak takkusaan ñu daal di xam ne jaanam wàcc na. Bu doon nattable ndax day timis mbaa gee day julli yaar yëpp rek ñu daal di xam ne kon jaanam wàcc na. Bu fekkee ne julli juróom am na ci gora waaye xamut gum ci doon, kon bu jullee julli juróom yëpp rek ñu xam ne kon jaanam wàcc na. Baabu li ab bunt la fi sahwi ci jamuj, koy wax jamuj rek waaye mooy juum. Wa sujoodu sahwi sujoodu jamooj Fi salaati julli sunnatun sunna la. Fali nuqsaani ñeel na wàññi ga sajidataani ñaari sujjóot qabla salaami ci njëkk sëlmal. Wa ba'da tamaami tashahhudayni ak gannaaw matuk yaari taaye ya. Yasiidu dana dolli baxdahuma seen gannaaw ñoom ñaar tashahudan taaya aaxara jeneen. Sujjóotu jamooj mooy boo juumee ba wàññi ci julli ga loo xam ne sunna la, mbaa nga juum ba yokk ci julli ga, dañ lay digal nga sujjóot ñaari sujjóot, muy tudd sujjóotu jamooj, nga xam ne kon du benn sujjóot, ñaar lay doon. Moom nag nga sàmmoonteeg moom sunna la. Daa njëkke nag bu juumee ba wàññi ca julli ga. Kon nag nga xàmmee sunna yi nga xam ne ñoo feddaliku tey juróom-ñett, lu ci baax la. Yooyu nag mooy xiraatu ma zaada ala ummil qur'an wa sirru wal jahru fil faridati kullun fi mahallihi wa takbiru siwa takbiratul ihram wa qawlu sami'a allahu liman hamidah wa tashahudu al awwal wal julusu lah wa tashahudu al axir. Juróom-ñetti sunna yu fetliku yi mooy yii. Gannaaw boo jàngee fatiha ci rakk bu jëkk wala bu ñaareel, la nga cay teg mi aw saar, mbaa bu ko matutit baax na, loola sunna bu fetliku la. Nga teg ca yelu ak biral kenn ku ci ne ca fañ la ko digale, kon muy ñett. Nga teg ca allahu akbar yi ngay wax yépp boo xasee weesu bu jëkk ba farata, yi ngay waxaat yépp sunna lañ, nga wàññi ko benn sunna muy yent kon ci yi ñu feddali. Nga teg ca samihallahu liman hamidah muy juróom, teg ca taaya bu jëkk ak jataayub taaya bu jëkk mu daal nekk juróom-ñaar. Nga teg ca nag taaya bu mujj, moom na dafa limaaliwut ab jataayam, te dañoo waxoon ne taaya bu ne akub jataayam ñoo bokk di sunna. Buñ nee xabla salaam njëkk sëlmal mooy rek da ngay julli ba taaya ba sa taaya mat, laata ngay wax nag asalaamaaleykum nga sujjóot ñaari sujjóot ba noppi nag baamuwaat taaya ja doora sëlmal, ndax dañoo bëgg sëlmal bi mu topp taaya. Loolu mooy boo juumee ba wàññi. Wali siyaadati ñeel na dolli ga sajidataani ñaari sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal, yatashahadu dana taaya ba'dahuma ci seen gannaaw ñoom ñaar, wa yusallimu te muy sëlmal taslimatan ab sëlmal uxra baneen. Boo juumee nag ba yokk ci julli gi loo xam ne bokku ca, mel na nga juum rukkoo ñaari yoon mbaa juum sujjóot ñaari yoon, ak mboolem xeeti yokk yooyu nga xam ne ak yokk la. Kon da ngay def baxda salaam. Baxda salaam day firi gannaaw sëlmal. Loolu mooy da ngay julli ba sa julli mat ba nga wax asalaamaaleykum, nga daal di sujjóot nag ñaari sujjóot, dellu taayawaat sëlmalaat. Loolu la ñuy tuddee baxda salaam, moom yokk rek moo koy waral. Wa man naqasa ku wàññi wa zaada te mu dolli sajada kon mu sujjóot xabla salaam it njëkk sëlmal. Su fekkee ne nag dangaa wàññi ci wet yokk ci wet, wala na faral di am, su boobaa da ngay ëppal doole wàññi ga daal di sujjóot xabla salaam mooy njëkk sëlmal, te bàyyi dolli ga moom bañ koo sujjóotal. Kon dolleeg wàññi ak wàññi kese ñoo yemoo, xabla salaam lañ leen defal. Dolli kese kese nag moom la ñuy defal ba'da salaam. Bu boolee dolleeg wàññi mën nga koo misaale mu fàttee def taaye digg ba noppi itam nag dolli ab sujjóot. Kon ñàkk gaa def taaye digg ak wàññi la, sujjóot bam sujjóot ak yokk la, kon foofu day sujjóot xabla salaam.
Kon say boo jàpp ne rek saa yoo déggee xabla salaam mooy njëkk sëlmal, maanaam sujjóot ñaari sujjóot bala ngaa sëlmal, baamuwaat taaya door a sëlmal. Boo déggee baxda salaam nag day firi gannaaw sëlmal, mooy rek boo jullee ba wax asalaamaaleykum nga door a sujjóot ñaari sujjóot ñi, dellu baamuwaat taaya ja nag sëlmalaat boole ca. Wa man nasiya ku fàtte as sujjóoda sujjóot ba alqabliya bay ko jóg xabla, mooy bi njëkk sëlmal rek, xataa sallama ba mu sëlmal sajada kon mu sujjóot ko in kaana ndem nekk na xariban di aji jege, maanaam ñàkk yàgg. Wa in taala ndem yàgg na aw xaraja wala mu génn minal masjidi tukkee ci jàkka ja batala kon yàqu as sujjóodu sujjóot ba, wa tabtulu te dana yàqu asalaatu julli ga maxu ànd ak moom in kaana ndem nekkoon na xalaa salaasi sunnanin di nekk ci yetti sunna aw aksara wala muy lu ëpp min zalika ci loolee, wa illaa bu dul loolu fala tabatulu kon du yàqu moom julli ga. Fu ñu la digale xabla salaam maanaam sujjóot bala ngaa sëlmal nga fàtte ko nag ba sëlmal, su fekkee ne yàggut danga koy def rek, soppiku na sax gannaaw sëlmal waaye du ca yàq dara, ndegam yàggut jógoo fa nga doon jullee rek danga koy def mu daal di baax. Fi ñu la digalee sujjóot sujjóotu xabla salaam moom nee na soo ko fàttee def bu mu xës yàgg mbaa yàggut waaye jóg nga fa nga doon jullee, kon dañuy seet bu fekkee la nga wàññi woon ba tax ñu digal la sujjóot mat na yetti sunna mbaa mu ëpp ko, kon julli ga day yàqu, faaw jëmmi julli ga ci boppam moom ngay julliwaat. Bu fekkee nag la nga fàtte woon day benn sunna mbaa ñaar rek nag moom, kon du aajowoo ngay defati sujjóot yi, te it julli ga baax na, du jar ngay baamu julli ga. Wa man nasiya ku fàtte as sujjóoda sujjóot ba albaadiya bay ko jóg baxdi salaam sajadaxoo kon mu sujjóot ko wala ba'da xaamin ak doonte ci gannaaw am at la. Bu fekkee dañ laa digaloon baxdi salaam, baxdi salaam moom foo ko fekk rek da ngaa yokk ci julli ga moo tax ñu digal la ko, kooku lu mu yàgg-yàgg moom saa yoo ko fàttalikoo rek ci sa dund, moo tax mu ne doonte gannaaw at la itam da nga koy def rek mu daal di baax. Wa man naqasa ku wàññi faridatan farata fala yujzi uhu du ko doy, dana xëy jàng fala yujzi siihi ci woyofal am sa gi as sujoodu sujood an xaa walis farata ja, maanaam boo xasee bàyyi farata moom def ko rek mooy tax julli ga baax, waaye farata mu ne su ko sujootal, sujood du ko defar, indi rek mooy tax julli ga baax. Wa man naqasa ku wàññi it al fadaila ngëneel ya fala sujooda déet sujood alayhi di ko war. Ku juum ba bàyyi ngëneel ci ngëneel julli itam dara du ko ca war. Li mata jàpp foofu sax mooy nee nañu bàyyi ngëneel rek bu ko taxee sujjóot julli ga day yàqu, mu baamu ko faaw faaw, mel ne mu fàtte xunóot mi ñu waxoon léegi tax mu jort ne daa war a sujjóot ndax defare ko bàyyi xunóot, su boobaa julli ga lépp yàqu mu war a julliwaat. Wala yakun du nekk a sujjóotu sujjóot ba alqabli yu bay ko jóg qabla illaa li tarki sunnatayni dara ngir bàyyi yaari sunna fa aksara topp lu ko ëpp. Wa amma sunnatu ndaal sunna alwaahidatu ba di benn fala sujjóoda de sujjóot laxaa di ko ñeel illa sirra ndara yelu wal jahra ak biral. Kon mën ngaa takk ne sujjóotu xabla salaam moom bàyyi lu mat ñaari sunna mbaa mu ëpp ko rek mooy tax ñu digal la ko, nde sax boo bàyyee benn sunna dong doonte bu ñu fetli la waaye benn dong la du jara sujjóotal. Lu may nag yelu ak biral, yelu ak biral moom kenn ku ci ne dafa beru di benn, waaye nag koo ca bàyyi rek moom Am na sujjóot buñ la cay digal. Buñ nee sujjóot nag bul fàtte ne ñaar lay doon. Kon yelu ak biral moom koo ci bàyyi rek ñu digal la nga sujjóotal ko. Fa man asarra ku yelu fil jahri ci ak biral sajada kon mu sujjóot xabla salaam yi ci njëkk sëlmal. Buñ la digalee biral niki nga toll ci ñaar rakk njëkk timis wala ñaar rakk njëkk ci gee nga fàtte ko na yow yelu, kon day na nga sujjóot xabla salaam ndax da ngaa mel ne ku wàññi, ndax biral ma fa war a nekk da nga faa def yelu mi ko gën a woyof, wala moo tax kon da ngaa mel ne ku wàññi. Wa man jaxara ku biral fi sirri ci ak yelu sajada kon mu sujjóot ba'da salaam yi ci gannaaw sëlmal. Suñ la digalee ci béréb nga yelu fa niki nga doon julli tisbaar mbaa takkusaan, yow nag nga biral, kon nga mel ne ku yokk, ndax biral ma nga def moo gën a xumb yelu ma nga bàyyi, kon day mel ne ku dolli, ñu digal la nga sujjóot ba'da salaam. Wa man takallama ku wax saahiyan mbir mu muy aji juum sajada kon mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Kuy julli wax wax joo xam ne bokkul ci julli ga te it defar julli ga taxut, waaye nag njuumtee tax tayu ko, kon dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. Lu may nag wax ji daa bari ba ëpp, su wax ja baree moom la muy juum juum di dee julli ga yàqu mu war koo julliwaat. Su doon julli nag wax te tey ko wax joo xam ne defar julli ga taxut te moo ko tey moom doonte néew na it julli ga yàqu na. Wa man sallama ku sëlmal min rak'atayni ci ñaari rakka saahiyan mbir muy aji juum sajada kon mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Julli gu ëpp ñaari rakka bu ko dee julli ba mu amee ñaari rakka daal di juum daal di wax asalaamaaleykum, day jóg rek daal di koy àggale ba noppi nag sujjóot ba'da salaam, ndax sëlmal gëm sëlmal ca mu amee ñaari rakka te wartoon a sëlmal. Wa man saada ku dolli fi salaati ci julli ga rakxatan benn rakka aw rakxatayn wala ñaari rakka sajada kon mu sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal. Boo dee julli juum ba yokk ca benn rakka waaye àggoo ci yokk ca rakka yu toll ne limu rakka yu julli googee, da ngay sujjóot rek ba'da salaam. Niki suba nga yokk ci benn mbaa tisbaar nga yokk ci benn mbaa ñaar, da ngay sujjóot rek ba'da salaam. Wa man zaada ku dolli fi salaati ci julli ga mitlaha lu toll ne moom nag batalat mu yàqu. Gépp julli goo xam ne dangaa juum ba yokk ca rakka yu toll ne limub ay rakkaam day yàqu ba mu des timis. Timis moom yokk ca ñeent mu juróom-ñaar moo koy tax a yàqu. Ku bokkut ak moom nag boo ci yokkee lu toll ni moom rek, niki suba nga julli ko ñeent mbaa ku mel ne tisbaar nga julli ko ñeent mu daal di yàqu.
Buy nee nag julli boo ci yokkee rakk yu toll ne ay rakkaam dana yàqu, xamal ne rakk ba nga xam ne moo ci mujj moom boo ci rukkoo rek ba siggi ñu daal di jàpp ne julli ga yàqu na. Duñu xaar ba nga jàll ci ay sujjóotam mbaa taayam ak dara. Niki tisbaar boo juumee ba àgg ci rakkab juróom-ñetteel ba waru koo ci ba sigg rek dañuy jàpp ne tisbaar jooja yàqu na, danga koy bàyyi julliwaat jeneen. Timis it noonu boo demee ca rakkab juróom-ñaareel ba ba rukkoo ca ba sigg rek timis jooja yàqu na. Bu doon suba it boo demee ba ca rakkab ñeenteel ba ba rukkoo ca ba sigg rek ba tey suba ga yàqu na.
Wa man shakka ku sikki sàkka fi kamaali salaati yi ci matuk julleem ga ataa mu dikke bi maa ca la nga xam ne shakka sikki sàkk woon na fii ci moom. Ndax wa shakku sikki sàkka fi nuqsaani ci wàññi kata xaquqihi mi ngi mel ne ak wóorloom, mi ngi mel ne lu ko booy sikki sàkka julli gi mat na wala matut da ngay jàpp ne matut daal di koy mottali. Ndax takk-takk bi mooy booy sikki sàkka Wàññi nga wala wàññiwoo, dañuy jàpp rek ne wàññi nga bu wér a wér. Boo doon sikki sàkka benn rakk wala ñaar loo ci julli da ngay jàpp benn. Boo doon sikki sàkka ñaar mbaa ñett da ngay jàpp ñaar daal di jàll. Boo sëlmalee nag nga sujjóot ba xam salaam toroxale ko saytaane. Boo doon sikki sàkka itam ponk sàngam niki rukkoo mbaa sujjóot def nga ko am defoo ko it danga koy daal def rek, te bu julli gi matee nga sujjóot ba xam salaam.